Ab seexam, di ab xaritam, di soppeem, di kum bokkal lépp, ñu bokk, mën naa wax ne ñu bokk sax seenu xilaafa, muy ak Cheikh Abdoul Khadir Mbacke. Sëriñ Sidi Mbacke mi nga xam ne mooy kàddu njabootu Cheikh Abdoul Khadir yabal na fi délégation bu am solo. Sëriñ Saalihu Mbacke moom Sëriñ Modou moom Sëriñ Abdoul Khadir moo ko jiite, ànd ak Sëriñ Abdoul Khadir Mbacke moom Sëriñ Ibrahima Khalil moom Cheikh Mouhamadul Fadil, Cheikh Mouhamadul Amin moom Sëriñ Ibrahima Khalil moom Cheikh Mouhamadul Fadil, Sëriñ Cheikhouna Mbacke moom Sëriñ Fallu moom Sëriñ Abdoul Khadir, ak Sëriñ Mouhamad Mbacke moom Sëriñ Sidi moom Sëriñ Abdoul Khadir, ak Sëriñ Abdoul Khadir Dieng. Waaye bi ñu ñëwee it fekk nañ fi njabootu Cheikh Abdoul Ahad, ñu dalal leen. Sëriñ Abo Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad mi ngi ci jataay bi, dalal leen, ànd ak Sëriñ Mouhamadul Mamoun moom Cheikh Abdoul Ahad, àndit ak Cheikh Ahmadou Bamba moom Sëriñ Abdoul Ahad. Ñu ñëw nag ngir dalal gan ñi nga xam ne ñoo war a def waxtaan bii ñu jëm. Waxtaan wi nag mi ngi war a jëm ci ñeenti tomb, maanaam ab tënk lay doon ci dunduk Cheikh Abdoul Ahad, waaye ci ñeenti tomb yii la ñuy tànn ci biir ak dundam, muy diggante Cheikh Abdoul Ahad ak Serigne Touba, Pastef bu rëy bi mu amoon ci Serigne Touba ak taxawaayam ci njabootu Serigne Touba. Loolu danañ ci déglu kàddu yi ak Cheikh Ahmadul Rafaa'i moom Cheikh Mouhamadul Fadil. Yaakaar naa foofu doy na ci wax mooy kan. Ku tudd Serigne Abdoul Ahad tudd Cheikh Mouhamadul Fadil, ku tudd Cheikh Mouhamadul Fadil tudd Cheikh Abdoul Ahad. Kon yaakaar naa bu ñu tànnee ci njabootuk Cheikh Mouhamadul Fadil mu war a joxe kan mooy Cheikh Abdoul Ahad, digganteem ak Serigne Touba ak digganteem ak njabootuk Serigne Touba gi, yaakaar naa tànn nañ ku ko man ku ko mate. Beneen bi ci topp mooy Cheikh Abdoul Ahad ak réalisation yi nga xam ne moom la def ci dëkk bi, te muy loo xam ne lu ñu mën a laal ak loxo la. Danañ ko tuddee ci tubaab infrastructure, wala su fekkee dama déggul tubaab bu waxee ni lee mënuma ko prononcer, la Sëñ Moussa Ka wax mënuma ko prononcer, ngeen jéggal ma ci. Waaye loolu lañ jublu, te mooy ay tabax yoo xam ne day dundal ab dëkk. Yooyu lan mooy njariñam ci dëkk, ak fan la mën a jëlee ab dëkk, ak fan la mën a yóbbu ab dëkk. Loolu ki ñu koy defal ab jàngat ci biir loolu mooy Sëriñ Hamzatu Jaxate moom Sëriñ Cheikh Jaxate moom Sëriñ Amsatu. Yaakaar naa kooku it buñ ko tànnee ci fànn googu ci mu war a leeral loolu, jox nañ ko lu mu xam te jàpp nañ ni dana ci andi lu mën a jariñoo. Beneen point bi ci topp te mooy ñetteel bi mooy al Cheikh Abdoul Ahad wal xufaad ala turaat al qadimi, ndono li nga xam ne moom la fi Serigne Touba bàyyi woon, te mooy identité murit bi. Te yaakaar naa gone gii toogoon fii léegi rek am na lum ci jot a wone ak taxawaay yi nga xam ne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké def na ko ci. Loolu Serigne Fallou Bousso mii moom Serigne Thierno Bousso moom Serigne Afia moo ñu ci andil liñ ci bëgg a xamle tey. Beneen point bi ci mujj mooy diggante Cheikh Abdoul Ahad ak kilifa yi diine yi mu bokkaloon réew mi, ak diggante Cheikh Abdoul Ahad ak kilifa yi àdduna yi nga xam ne ñoom la dajaloon ci réew mi. Ngir bañ a guddal nag ak njëkkanteeg waxtu wi, dañuy tàmbali rek jox kilifa yi nga xam ne ñoo teewu ci jataay bi te war a def waxtaan wi ñu nuyoo.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin rasulillah wa ala alihi wa man wala. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Xam naa ne laaj la boo xam ne bu diis gann la, ndax diggante Sëñ Abdou Lahad ak Cheikhul Khadim, su ma bëggee indi ay tontu gis mën a jàpp, war na maa jaaxal nit ñi, ndax Sëñ Abdou Lahad bu fekkee ba mu ñëwee ak léegi Mat na 100 at te Sëriñ Tuubaa mooy waajuram ba noppi. Ba mu fi jógee ak léegi mat na 25 at. 25 at yooyu, ku génne ci at yi ma am lañ lay delloo ci weccat, du ne gàññ, du doon lu ne gàññi gàññaaral. Waaye ñàkk a fekk mbir nag teewu caa mën a xam dara, ndax Alquranul Karim mi ngi ñuy nettali loo xam ne sax yonent bi Yàlla doon wàcce ci moom alquran ñëwagutoon, te muy xam-xam yu leer. Kon ñu jéem ci suñu kem kàttan ci li ñu jot a gëstoo ko su néew, te ñañ ko jot a gëstoo la ñu ca dégtal, jéem ko ca leeral. Diggante Cheikh Abdoul Ahad ak Seyxul Xadim, Yàlla yàgg naa waxataan ak nun ci Alquranul Karim, di ñu wax diggante ab yonent bu Yàlla mas a yónni ak njabootam. Kon ak njaboot lu fi yàgg la, waaye li ëpp ci li ñuy Alquran di nettali ci diggante ab yonent ak njabootam dalut diggante Cheikhul Xadim ak Cheikh Abdoul Ahad, ndax Yàlla mi ngi nettali ci Alquranul Karim diggante Seydina Ibrahima alayhi salaam ak baayam, ñu wute pas-pas lool. Baayam di ko liggéeyloo, di ko jaayloo ay nataal, maanaam ñu ñett tudde ko Yàlla. Waaye ndigal lu waajur taxoon na bu ko daa wecciku, da daan wax ne ana kuy jënd loo xam ne du dégg du gis, boo nekkee ci xat-xat du la mën a wallu, moom ci boppam bu nekkee ci xat-xat du ci mën a génne boppam. Ku ne xam na ne kooka bëggut a jarle, waaye way jur moo ko boole woon ak loola. Waaye Alxuraan mi ngi nettali kooku bàyyam la. Am na koo xam tam Alxuraan mi ngi nettali digganteem ak doomi boppam Seydina Nuuhin alayhi salaam, ba ko waa dëkk ba di reetaan ak a ñaawal, ndax li muy wax kenn xamu ko, te loolu yàgg naa am ku wax lu kenn mës a dégg, faw nit ñi xoolaat la. Naar sax mi ngi koy léeb naan soo bëggee ñu teel laa xam, ñu xam la tuñ la fàtte, dangay wuteeg nit ñi ay wax ak i jëf, xaalif tu'raf. Ba ndigalul suñu boroom ñëwee ci moom nag ci tënk, ba Yàlla di leen wan kàttanam, di leen wan ne saa bu diggee diglee day fab ak payam teg ca pegg ba, boo koy def di am ak pay, waaye su teree it ku ko def day daal di teg ca pegg ba lam koy faye, lam koy def. Ba mu leen ko tàmbalee def nag, asamaan si taw, suuf si di ball, yaa ardu bla'i maa'aki wa yaa samaa aqli'i. Mu seen doom ja tàmbalee lab, ndax nee na woon ku bëgg a mucc dugal ci gaal gi, bismillahi mujraha wa mursaha. Ba mu koy woo, Yàlla ne ko déet, loo jotee moom ba di ko woo? Mu ne sama dooma. Ko déedéet, innahu laysa min ahlik. Kon foofa itam ak njaboot dikkaat na fa, loolu dalul Sëñ Abdu Lahat ak Sëñ Tuubaa. Waaye am na ay ambiya yoo xam ne ñoom itam seeni soxna am na fu ñu jaar ak ñoom ba tàggoo, te ba ñuy tàggoo loxo demoon na gémmiñ, te ak tibb waralu ko woon, ñàkk pas-pas moo ko waraloon. Waaye am na ku ama am solo ci yonent yi koo xam ne ci juróom ñu fend ña, ulul azmi ña ñuy wax, nga xam ne borom xam-xam nee na ulul azmi ñu fend ña lay tekki. Moom itam way juróom mu jigéen ñëw na jëfandikoo pas-pas boo xam ne jaaxaloon na mbiri nit ña ca fam jaare, waaye ba mu ñëwee leer na ci seen bopp lool. Loola itam tuuma ya ca am bañ naan ana ku amut ku mës a dégg alxëyri nu muy tolloog diggante ba ñuy woo mag ñi naan leen kaay leen dimbale ko. Waaye yi ma wax yépp nga xam ne Yàlla yàgg naa misaal ay jaamam ci nit ak doomam, nit ak way juróom wu jigéen ak wu góor. Li am diggante Cheikh Abdoul Ahad ak Cheikhul Khadim moom, Yàlla da ko tànn ci tànnam nga Tànn nag soo ko déggee gerte la ñuy jal ci ak basang ci romb jaam, lépp di gerte, ñu di ca tànn nag ya nga xam ne suñu ko jiyee yaakaar nañ ca mu sax te meññi. Loola Yàlla dogal na ko ci diggante Sëriñ Abdou Lahad ak Seexul Xadiim mi waajuram, ndax wax na ci moom loo xam ne mën naa am wax na ci ak njabootam ñeneen ay wax yu wuute yoo xam ne yépp mën naa bokk maanaa, waaye baat ba mu ci jëfandikoo, jëfandikoo ko ci ñu bari ci ñuy xamagoon, muy am naa ci moom yaakaar. Yaakaaram jooje yaakaar naa ne Yàlla tasu ko, wóor na ma ne sax Yàlla tasu ko. Kon ku am xaas la ci sëriñ bi. Yaakaar naa ne ñiy ñëw ci kanam ci ay injaazaatam, suñ ci waxtaanee danañ xam ne yaakaar ji Sëriñ Tuubaa ne woon am naa ko ci moom, yaakaar jooju Yàlla tasu ko. Yaakaaru Sëriñ Tuubaa day boroom xam-xam di jàpp xel bu ëllëgee ñu naan moo fi waxoon nangam, waaye yaakaar naa Sëriñ Tuubaa moo ko wóor na ma ne ñoo bokk àtte. Sëriñ bi ci boppam misaaloon na fi lu mu doon wax ba ne jortu naa ko njortu lu ma njóog, daal di leeral njortu lu ma njóog, keroog la Sénégal yi bari xam njortu lu ma njóog lu muy tekki. Ka jaaroon ci aw xur fekk fa ay naar, ñu bantal ko, wantal ko sax, ndax bantal benn lay doon, waaye wantal ko bu baax a baax. Mu ñëw ci dëkk bi, mel nu melutoon, di def nu mu defutoon ba muy génn dëkk bi. Bañ ko laajee ana lii lu mu, mu ne xur wee jort naa ne ku dem da nga ca fekk ay naar. Noonu la ko Sëriñ Abdou Lahad leerale woon. Ku Sëriñ Tuubaa ne am naa ci moom yaakaar doy na sëkk, te ñun ñi nga xam ne fekk nañ ci tuuti, xam nañ ne Sëriñ Tuubaa wóor na ma ne la bëggoon a wax, te ñu ñëw ci wax danañ ñëw ci kanam. Diggante Sëriñ Tuubaa nag, Cheikh Abdou Lahad, Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Lahad ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi, moom itam lu Sëriñ Tuubaa boole rek moo mën a ànd. Ba leen Sëriñ Tuubaa boolee, kenn ku ci nekk mu seet fa mu ko seet ba fekk ko fa, ba mu leen boolee ba jamono ji agsi fi mu agsi, xam nañ ne ñu Sëriñ Tuubaa boole ñu nekk moo mën a ànd, te ñooy ànd. Bi fi sëriñ bu mag bi jógee, jëlee naa ci koo xam ne wóolu naa ko lool. Dama ko xamalutoon ne dinaa ñëw fii, ne kon ma tudd aw turam, ndax tudd nit fu mu nekkul léegi daa wóoratul, ndax daa bari fu ñuy woote, te fenn fu ñuy woote fu kër Sëriñ Abdou Lahad wala ci jumaa ji wala fu ko niru bëgg mu fa dem. Moo tax kooku nee na bi fi sëriñ mag bi jógee, ñu jëfandikoo ci moom li sharia santaane ci jullit bi fi bàyyi ko, bañ ca jëlee wàllam jox ko Sëriñ Xamsatu Jaxate. Ba mu demee ba ràññee ko, daa jëlaat wàllam ak wàllu ñi nga xam ne ñoom la ko Sëriñ Tuubaa booleel ñu jege lool, Sëriñ Souhaïbou Mbacké, Sëriñ Saliou Mbacké, Sëriñ Abdou Samad, dem ba ci Cheikh Mouhamadou Moustapha, mu ne ko lii ñoo ko jëlee ci Sëriñ Tuubaa, mu lew nu domm, waaye nag dañu la koy jox jaayanteeg yow ngir Sëriñ Tuubaa, xam nañ ne yowee Sëriñ Tuubaa, te lu waaye bëgg a barile bu koy dénk na ko dénk Yàlla, te dénk Sëriñ Tuubaa mooy dénk Yàlla. Kon dénk nañ la ko, jox nañ la ko ci xol bu sedd guy. Loolu yaakaar naa ne misaal mu rëy rëy ngi ci, moo xam ne ñiy séq alal, waxuma la ñu bokk loolee ñu bokkoon ak ñoom, waaye war nañu ko bàyyi xel bu baax, jële ko ci jëfam jooji. Foofee la tàmbalee def loo xam ne digganteem ak kilifaam gu mu bokkal Sëriñ Tuubaa, te ba ñuy séddale ñoo tolloole woon képp. Loola doxe na ca doxin woo xam ne ku ne xam na ne ak njàmbaar nee nañ du koo bëreel daan ko wala koo tëkku mu tiit, waaye nee nañ ak njàmbaar ñi ngi ko xamee ci ku gën a ñemee joxe, gën a ñemee moytu tere suñu borom yi. Ba mu ci jógee it, ci tënk rek, bi fi Cheikh Moustapha bàyyi ko, mbooleem ñi ne ci diggante bi, ku ci mel ne Cheikh Mouhamadou Lamine, wax nañu ne ki ko Sëriñ Abdou Lahad tudde woon mooy way juru Cheikh Bara, Cheikh Bara Lahad. Wax nañu ne xamuñu ci bokk yi mel na turandoo Sëriñ Abdou Lahad bu ko mag. Te loola si Sëriñ Bara moo ko tudde, te loola ak jëflante Te ñun ñëpp xam ne ñoom ñaar magante wuñ, maanaam doonuñ ñi magante. Waaw, Sëñ Baara ko fi jiitu ci saayir lu bare bare bari, waaye loola nee nañ mag ak ndaw suñu àndee di dox, am na ci loo xam ne mën naa doon ca mag ma, waaye la ci ëpp nag gone gu yem ci ay loxo, nee nañ gone su loxoom setee mën a bokk ak mag, mën na ko waral. Waaye Cheikh Mouhamadul Bachir it noonu lañ demee woon ba jëlee naa ci ku mu wóolu ba tey. Loolu sax man dama koy bañ ci waxtaan, waaye dañ ma ko jéggal tey ndax yëguma woon ak ñooña. Mu ne ma bi muy liggéeyloo sëñ Moustapha moom sëriñ Bassirou, mbokkam mu ko jege la ci ak bokk, mu doon waajuram, waaye dafa wax kooko ne ko daa am lu bari lim fekk ci sëñ Bassirou, lam ca fekkewut lay jéem a kafaara, te bi mu mënee def dara sëñ Bassirou fekkewu ko, moo tax mu jël sëriñ Moustapha Bassirou doon ko liggéeyloo, loolu moo ko doon liggéeyloo. Waaye digganteem ak sëriñ Falilu Mbakke moom weesu na ay wax, moom ay jëf yu leer naññ la yoo xam ne jëlee naa ci mag moo xam ne mi ngi fi, Yàlla na fi yàgg te wér, mu ngi dëkk fii ci Gar bu Ndaw. Mu ne ma saa bu Sëñ Fallu masaan nekk Tuubaa, añ bi ko Sëñ Iblaat di yët ak reer bi mu koy yët, Sëñ Fallu daana ko jàpp xel bu baax, ndax da ko daa waajal. Waaw, xam nga ne mag mu amuti bëñ, bu fekkee danga koy waajalal yoo xam ne bu ñëwee da ci daal dugal loxoom laal ca lam cay laal fa saasa, loola yéene am na ca ak taxawu bu wér. Te it bu ma saan dugg fii ci kër Sëñ Fallu, kooku nee na ma day daal di tàggoo ak mbaxanaam ak i dàllam. Waaye moo tax itam loola njàngale mu rëy nga ca, mooy kenn ku nekk topp kam war a topp. Bi Sëñ Fallu ne diis rek, ni ma ko waxee léegi ci digganteem ak Cheikh Mamadou Lamine, magante wuñ, ndax koo xam ne lenn ci njabootu Sëñ Fallu ñoo ko fi jëkk ci sayir, xam naa dañoo xawoon a yàkkamti, dañ ko nekk, dañoo taaxeelu taaxeelu ab diir, ñu ne nañ ko doxeeli, noonu rek la noonu lay mën a demee. Kon bu fekkee sax bu ñu ko tuddee tudd ko rek, topp kam war a topp, teg ko fa mu ko war a teg la. Waaye moo ñeneen ñi nga xam ne it moo leen féete fi ko Cheikh Moustapha ak Cheikh Mamadou Fadal, Cheikh Bachir, Sëñ Baara féete woon ci ak magit, daf leen a fa boon taf leen ci boppam, ba su toogee ak ñoom bay waxtaan, danañ ko sédd cër bii nga xam ne moom la ko Serigne Touba jox, waaye moom itam day xoolaat ci ñoom ak Serigne Touba, ba loolu Serigne Touba bind ci téereem boobu ne dëkk bi ñuy wax teggiin, yoon wa ca jëm, ku ca jaar di dem nii nga cay doxe, mooy da nga ca dab mag ndax yaa ko gën a gaaw aw doxin. Su boobaa danga koy jox cër bi nga xam ne moom nga jox sa wayjur, su boobaa dootoo xam naqari reetu mag, te su amee su muuraakeem mën na la say mosal wala ay seelam, waaye ndaw dana la ca dab ndax moo lay gën a gaaw dox. Su boobaa soo ko ëmbalee yërmande ji nga xam ne moom la ko ndeyam ak baayam ëmbal, dootoo xam yara di ko gone ga, soo ko yónnee mu dem, loo ko wax mu defal la ko. Jëfandikoo na ko lool ci digganteem ak bokkam yooyu yi nga xam ne ñoo bokk Serigne Touba. Sëñ Abdou Khadir mi nga tudd léegi, Yàlla moo leen boole woon yanam boobee xilaafaam ga, mu te fab ko teg ci kaw ne ko mel na mbokk di waxee ma àbb ko lépp lu muy def. Bu Sëñ Abdou Khadir ne waaw mu mën naa wéy, bu Sëñ Abdou Khadir ne cell, ndax cell léeg-léeg ku sañul ne déet boo sañ na cell xanaa léeg-léeg mu ne cell, mu daal di taxaw taaxeerlu ab diir woote waat. Seddu na leen cër bi ñoom ñëpp, seddu ko Serigne Saliou, seddu ko Serigne Souhaïbou, seddu ko ñi nga xam ne ñi tam seeni waajur dañu fa nekkoon ak moom te nekkatu fi. Jéego yu mel noonu la doon dox ak ñoom, ba am na ci ñoo xam ne bu yàggutoo bi mu fi bëgg a jógee ñu tàmbalee doon mag lañ soog a xam ne ndekete doonut waajur wi leen jur dëgg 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 dëgg. Waaye am yërmande ju toll na jëm leen ëmbaloon, ji leen seen waajur ëmbaloon, bu fi nekkoon bàyyi mu ne ah rek moo fay moo mooy xaw moo doon xaw a wuute gi tuuti, bàyyi dëgg-dëgg mu ne ah, waaye nag taxawaay moom dara desu ci. Loolu moom su bu ma ko sañoon waxtaan wi kàddu gi dellusiwaatee ci man mën naa cee tudd yu bare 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 bare. Waaye moo ne mbooleem bokki Serigne Touba yi itam kenn ku ci nekk cër ba nga amoon sa baay sa waajur amoon wala sa maam amoon ko ci kër Serigne Touba ak Serigne Touba ci boppam, daf leen ko delloowaat ba mat sëkk.
Ndax ku masaan ñëw ci këram gi, boo duggee ba ci ba romb genn kees wala ñaar ka ko ñetteel, da nga fa fekk néeg Sëriñ Xamsatu Mbakke moom Maam Cerno, waaye da nga fa fekk néegub Sëriñ Abdou Lakaram moom Sëriñ Afe Mbakke, waaye daa nga fi fekk lu bari Sëriñ Abdou Jang Balla Fali. Su mu tuddee ñaar ci bokk yi, tudd ñi nga xam ne dañoo jaayante woon Sëriñ Tuubaa topp ci ginnaawam, dañuy yóbbaale ñëpp. Kenn ku ci nekk ab liggéeyam mi ngi ci kër gi. Doonut ne ba mu la koy liggéeyaloo da ko mënutoon am wala mënu ko woon, amutoon ñu ko liggéeyal, waaye daf lay wan ne la rek ci sa la la Sëriñ Tuubaa joxoon moom laa lay delloo. Kon daal ci gàttal, Sëriñ Abdou Lahad, booba kàddu gi dellusiwaat ci yeneen laaj yoo ciy laaj. Sëriñ Abdou Lahad, Sëriñ Tuubaa jëfandikoo na ci moom kàddu goo xam ne néew na kum ko jëfandikoo. Am naa ci moom yaakaar. Yaakaar jooju gis nañ ko li ñuy gàtt gàtt ay at, waaye digganteem ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi itam ab diggante rafet na ba tey ñu di ko waxtaane, te àggutoon nag ca ne ko Sëriñ Abdou Lahad doxale woon digganteem ak ñoom. Kenn ku nekk sédd na ko ci Tuubaa cër bu ne bu ñëpp xam, mu bàyyeekoo ak moom. Te am na lu am solo lu mu waxoon loo xam ne moom itam mat na caa toppandoo, donte dundam gépp lu ñu toppandoo la, lu ñuy roy roy ak toppandoo. Mooy nee na mënta bokk yitte, mënta bokk yitte. Foofu daa mel ne Yàlla daf ko caa sédd loolu. Yàlla naan da mën a jégal lu nekk ba mu des ko tudd keneen. Lépp loo xam ne teg ko ci loxoom, bàyyee ko moom daal, wan ko ne ko yow la, bu soobee Yàlla mën nga caa am lu kawe sa njort. Waaye soo ca defee dara tàmbali ba noppi doo ko yëgal mu génn ca, soo ne ko tàmbali loo ci man ma àggale mu génn ca loola. Jëflante ni ko bokk jëflante goo xam ne kenn ku nekk baat bi muy jëfandikoo naan problème am nga ko sa diggante Sëriñ Abdou Lahad. Yàlla na ko Yàlla fay te tegal ko ci njaboot gi loxo ba kàddu gi dellusiwaat.
Wax nga ne Sëriñ Abdou Lahad la daloon yeneen bi njëkk yi seen diggante ak seen njaboot dalu ko diggante ak Sëriñ Touba, ndax moom dafa jóg rek ne dal na Sëriñ Touba, pas-pasam ak jëfam yépp mu delloo ko Sëriñ Touba. Eggoon na sax ba ci ku melut noonu du mën a jëflante ak yow na mu ware. Te mooy nga fi nga daaneel léegi, mooy ku joxul Sëriñ Touba la nga ko war a jox, mooy amat ak yow lenn lu muy jëflante ak yow. Diggante nag njaboot Sëriñ Touba gi wax nga ko, ñaar rek a fi nekk: ñi ko mag ak ñi mu mag. Ñi ko mag teg na leen fa mu leen war a teg, waaye ñi mu mag it teg nañ ko ñoom fi ñu ko war a teg, waaye delloowaat na leen war ma ji ngir jëmmi Sëriñ Touba. Loolu mooy ci tënk ci Sëriñ Ahmadou Rafahi yi ubbee kàddu gi. Waaye Sëriñ Touba yi bi muy liggéey, liggéey bi daf fee bàyyi ndono. Ndono loolu bokk na ca yoonu murit, bokk na ci itam naal yi nga xam ne naaloon na ko ci Touba ak bëgg gi nga xam ne bëggoon na yoon wi doxe noonu, waaye bokk na ci itam nam daan jàngalee ak nam daan yare. Kon nag Sëriñ Fallu, fi ñuy bëgg nga duggal ñu fi ci biir waxtaan bi mooy Cheikh Abdoul Ahad moom, ndono loolu bi mu ñëwee nan la ko dunde ak nan la ko dundale.
Wa inni u'iizuha bika wa dhurriyyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain. Mbokki jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Sidi Mbàkke moom Seex Abdul Ahad, di jaar ci moom itam di nuyu njaboot ak Seex Abdul Ahad gépp, di nuyu itam kilifa yi teewe ci jitaay bi, di nuyu itam képp koo xam ne sunu kàddu mi ngi yegg ci yow, di wax ñëpp asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di am mbégte ci kàddu yi nga xam ne taataan nañ ko léegi te mu jóge ci sëñ Ahmadou Rafahi moom Cheikh Mahamadul Fadal, di ñaan Yàlla sunu borom tabaraka wa taala mu yàggal ko fi May ko fan wu gudd ak wér yaram, may ko ñépp. Di sof ci ni mu ubbee jataay bi ci Seex Abdul Ahad ak Serigne Touba ak njaboot ak Serigne Touba itam. Di ci sof li nga xamante ni moom la mbokk yi santaane woon ñu boole ko ci waxtaan wi, mooy Seex Abdul Ahad Mbakke radiyallahu anhu nan la wattoo ndonal Xaadimu Rasuul radiyallahu anhu. Te loolu nekk loo xamante ni yaatu na, rëy na. Yaakaar naa ne du lu ñuy mën a wax ci ay minute yu gàtt, waaye ginnaaw dañoo tudd li ñuy tuddee ndono, dana rafet ñu xamle ko ba noppi, ndax turaas lañ wax ci arab, muy kayfa xaafaza Seexu Abdul Ahad ala turaasil xadiimi. Baat boobu di turaas nag ñu ngi koy firee ci arab al irs, te mooy ndono. Ca lañ jële baatu turaasul umma, muy ndonol xeet bi. Te buñ ko masaa wax, naar ma ngi ca daan jublu lépp loo xamante ni xeet wi bàyyi na ko, te muy ay aada, te muy lu am solo, benn mu ay mu nekk ay aada wala xam-xam wala ay teggin. Xeet bu am yu mel noonu ba noppi baaxe ko ñey dikk ginnaawam, ñu di ko donnante, loolee lañ tuddee turaasul umma, muy ndonol xeet bi. Ci lañ jële sax baatu li ñuy tuddee ak turaasul insaani, muy ndonol doomu aadama, wala ndonol lislaam ñu koy wax ak turaasul islaam yi, wala ndonol xam-xam ñu tuddee ko ak turaasul adabi. Léeg-léeg ndono itam diis na ca jublu ku wuy ji boroomam la muy wàcce ña koy donnu. Loolu alxuraan juñu na ko ci wa takuluuna turaasa aklan lamma. Waaye ndono nag buñ ko waxee itam des na ca jublu la nga xamante ni maanaam nit ñi jiitu woon bàyyi nañ ko seen ginnaaw ci jeexit, benn mu nekk jeexiti xam-xam wala mu nekk jeexit yoo xam ne ci wàllu fànn la aju, lu mel ne ay téere yu mu bàyyi ginnaawam wala lu dul ay téere, lu mel ne ay gis-gis sax ak i aada mën na koo doon. Boo gisee ñuy wax loolu, dañoo bëgg a xam ne biñ tuddee baatam ndono bëgg koo lëkkaleeg jëmmi Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu, lan la ñuy firee ndono. Kon moo tax ñu jiitaloon loolu. Buñ dikkee nag ci Sëriñ Tuubaa, laaj-laaj bi muy maa huwa turaasul xadiimi bi sifatin amma, ndonal Sëriñ Tuubaa li ñuy wax ne diis ko cay donn mooy lan? Loolu nag man ci li ma gis, ndonal Sëriñ Tuubaa bu ñu ko tuddee loola dana yaatu lool, ndaxte mooy al islaam al mabni ala al ilmi diini saxiix, mooy diine lislaam yoo xamante ni ka koy dund da koy tabax ci xam-xamab diine ju wér. Loola ci yaatal mooy ndonal Sëriñ Tuubaa, te loola nag moo nekkoon ndonal mboolem yonente yi alayhimu salaatu wassalaam. Buñ jàngee alquran te suratul baqara, danañ fekk sunu borom di nettali jaar-jaar yi yonente yàlla Ibrahim, wax ne am na lu ko ñoroon moom yonente yàlla Ibrahim, ba moom la dénkoon ak njabootam ne lii ma nekkoon su ma fi jógee neen ko wéyal. Kon loola mooy ndonoom. Wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub ya baniya inna Allaha astafa lakum diina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Yéen sama njaboot, yàlla da leen a tànnal diine te mooy diine yi lislaam, ndax yàgg na lool. Kon nag bu leen wuy ji seen borom lu ne dangeen a dund diine jooju ba dee fekk leen ca. Mu tegaat ca ne loolee yonent yàlla Ibrahim defoon muy ndonoom, loolee itam la yonent yàlla Yaqub def muy ndonoom. Am kuntum suhadaa iz xadara Yaqub al mawt iz qaala li banihi ma taabuduuna min baadi.
Yonent Yàlla Yanqub bi mu demee ba fii waaj a jógee, dafa seet la ko gën a ñor mu dénkaane ko. Ni nga xamante ni nit ñi la leen gën a ñor buñ dee faatu tatal ko dañ koy dénkaane. La gënoon a ñor yonent Yàlla Yanqub daf koo dénkaane, te mooy diine, te mooy diine lislaam. Dafa dajale njaboot gën a leen: bu ma fi jógee, lu ngeen di def muy seen diine, lu ngeen di jaamu, maa ta'buduuna min ba'di? Fekk njaboot ga jaaral na leen fa mu bëggoon ñu jaar fa bañ xam tontu la, te tontu la nekk lu ko neex, ne ko: qaalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Isxaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Kon loolu mooy ndonal Sëriñ Tuubaa ci yaatal, mooy lislaam ju wér juñ tabax ci xam-xamu diine bu wér. Ñu dikk nag loola Sëriñ Tuubaa dund ko, wëlbati ko wane nag ne loola itam mooy sama ndono. Bu ko Alquran leeralee noonu, yonent Yàlla Yanqub joxe ko noonu yitte, yonent Yàlla Ibrahima joxe ko noonu yitte, Sëriñ Tuubaa itam ñëw feddali ko ne bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yathbutu laa bi zahabin mawrusi. Wax ne ku koy doon moom Sëriñ Tuubaa, yaa ngi koy doon ne ci Alquranul Karim, nangu koo liggéeyal, ak ci xadiis yonent bi ak xam-xam, waaye du caagee ne or wala xaalis bu mu fi wàññi bàyyi ñu ko cay doon. Moo waxaat ci beneen bayit ne kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab laa jamu fiddatin wala jamu dahab. Sama koom-koom man Xaadimu Rasul mooy Alquran, mooy xadis, mooy xam-xam, waaye du caagee ne dajale or wala xaalis. Kon nag bu Alquran waxee loolee, yonente yooyu dund loolee, Sëriñ Tuubaa wax lii, kon buñ nee la waxal ci ndonal Sëriñ Tuubaa, ku ko dégg da nga xam ne dañ la bëgg la wax loo xajut ci ay minute, waaye dañ cay jukki lañ ca mën a xam ci gàttal. Buñ ko lëkkalee itam ak jëmmi Seex Abdul Ahad Mbàkke, daañu xam ne kon lañ cay mën a tudd ñun ci suñ jataay bii ci gàttal lool mooy Seex Abdul Ahad Mbàkke dundal na, wattu na ndonal Sëriñ Tuuba ka saxsiyatin muslimatin wa ka qaidin diiniyin kabir. Mooy dundal na, wattu na Sëriñ Tuuba ci ndonal lim fi bàyyi woon comme jëmmi joo xamante ni ju jëmmal lislaam la woon, nekk itam njiital diine lu mag. Te yooyu yépp nag lu ci nekk am ay melokaan yoo xamante ni Cheikh Abdoul Ahad da ko doon na ci Sëriñ Tuuba, ànd ko nit ñi ba xëy wuy ji boroomam, daan ca woote itam. Kon muy benn. Ñaareel ba itam, dëkkab Tuuba bi ku nekk xam na lu ñoroon Sëriñ Tuuba la, mu sos ko fi, bàyyi ko fi itam. Kon loola ku ko dundal yaa ngay dundal ndonal Sëriñ Tuuba. Naka noonu jàngukaay yi, naka noonu jumaa yi, naka noonu daaray kaamil, naka noonu liggéey nag ngir mën a am fàggu lu lew loo xamante ni nit ki dana ci mën a dundal boppam, dundal ci ak njabootam. Yii nag boo gisee ñu koy wax di ko jiital, dañuy xam ne ku mel ne Seex Abdul Ahad Mbakke ak liggéeyam bu mag bi mu fi def ngir dundal ndonal Sëriñ Tuubaa, loolu tegu ko ci woon ci tàndatu, tegu ko woon ci tàndatu wala làmbatu, waaye daf koo teg ci fu wér, ndax ku dund ak Sëriñ Tuubaa taxawoon ak moom moo leeral li fi Sëriñ Tuubaa bàyyi woon tamuy ndono, mu tudd ca yenn yoo xamante ni Seex Abdul Ahad daf caa bay aw waaram, ab tool la ca bay. Nañ déglu a Seex Xaaji Mbàkke Buso radiyallahu anhu li mu waxoon. Nee na woon ñoom day liñ xam, ñoom ñi àndoon ak sëñ bi, bi fi sëñ bu mag bi di jógee di Sëriñ Tuubaa, bi mu fiy jógee di wujji boroomam, gisuñu woon ci aajoy àdduna yu ko ñoroon te sotteegutoon te mu bëggoon mu sotti lu dul ñetti yëf. Loolu sëñ Mbàkke Buso, ñetti yëf. Mu ne ñetti yëf yooyee ña fa nekkaloon àdduna jamono joojee sàkk woon ci nag ñoom ñu amal benn ba, am ñaari yëf yoo xamante ni itam sàkkuwu ko woon ci ñoom. Nee na bu njëkk ba mooy lan? Alaa wa huwa al masjidul jaami bi watanihi tuubal maxruusa. Mooy Li Sëriñ Mbàkke Buso wax nee na Sëriñ Tuubaa daal am na lu ko ñoroon lool, mu bëggoon ko lool, bëggoon ko ci taxawal, mooy jumaay Tuubaa ju taxaw ci biir Tuubaa. Ba mu ko ñoree itam, Sëriñ Mbàkke Buso nee na Sëriñ Tuubaa jóg ci amal loola, woo ña ko gënoon a jege, jot leen ne dama soxla ku ma tabaxal jumaa fii ci Tuubaa, soññi leen ci itam. Ku ci nekk itam mu sant la ci ab liggéey, jagleel la ca lam la ca jagleel, ne leen dem leen tàmbali. Ñu tàmbali nee na ci yëngutu ci jumaa jooju ci kanamam moom Sëriñ Tuubaa. Jumaay Tuubaa ji, Sëriñ Mbàkke Buso nee na ci jamono yi Sëriñ Tuubaa lañ tàmbali di ca yëngutu. Nee na anam gan lañ ci doon yëngutoo, nee na tàmbali nañ ci kanam Sëriñ Tuubaa di seet ay doj fuñ ko mën a amee. Tàmbali nañ ci kanam Sëriñ Tuubaa di wuti ay suuf di ko andi. Waaye ñu ne ñu nekk ca loolee ba am ak wuute gu am ci seen diggante ñoom ñi ko doon liggéey, te nee na wuute ga amutoon solo, ndaxte ñenn ci ñoom dañoo gisoon ne kat bala ñuy tàmbali liggéey bi dëgg dëgg dëgg, war nañoo dem ci ñi nga xamante ni ñoo jiite woon réew mi ca jamono joojee, ñu tànnal leen ku taxawee liggéey boobee. Am ñu ne kat, te loolu nee na ñi yore woon réew mi ci wàllu àdduna ñoo mën a doxal loola. Ginnaaw ñoo joxe autorisation buñ mën a tabaxee jumaay Tuubaa itam, war nañoo mën a dellu ci ñoom ñu wutal ñu ñu ko tabaxal. Ñu nekk di waxtaan ca loole, far Yàlla dikk akub dogalam, sëriñ bu mag bi wàcce liggéey bi, jaaxle bu mag wàcc ci kaw murit yi. Ñu bari yaakaaroon ne jumaa jooju du yegg, waaye Yàlla ci kàttanam ak dogu njaboot ak Sëriñ Tuubaa ak taalibe yu mag yi, jumaa jooju ñoom ñépp ñu taxawaloo ci ba nim yeggee, ñu julli ko ci le 7 juin 1963 ci njiital a Seex Muhammadul Fadil Mbàkke. Kon koo gis, boo gisee Seex Abdul Ahad Mbàkke di yëngutu jumaay Tuubaa ak di ko fonk di ca liggéey, li ma njëkkoon a wax ci ne maanaam tandutuwut, waaye dafa xam loolu Sëriñ Mbàkke Buso wax ne jumaa ji lu yitteeloon Sëriñ Tuubaa la. Kon lépp lu ñu wax ci ne yëngutu nañ ko, nañ xam ne tandutuwut, waaye foofu la ko teg lu mu yëngu ci jumaa ji. Mu ne nag ñaar ya nga xamante ni itam jotliwu ko woon niti àdduna yi ci jamono yooyee, ba ci njëkk mooy aji Màkka. Aji Màkka nee na Sëriñ Tuubaa waajaloon na ko, waajal ñami àndal, waaye mu seetlu ne bi ko tubaab bi jëlee Ceyeen andi ko Njaareem, te mayoon ko ne ko saa su la neexee nga jóge Njaareem dem seeti Tuubaa te dellusiwaat Njaareem, mu gis ne saa su bëggee dem Tuubaa, ndax Tuubaa fu ko yitteel la, fu mu bëgg siyaare si la woon bi mu nekkee Jurbel, noonu yi dem ci tubaab bi ne ko boo ko bàyyee mu génn, lu la ci dal, lu la ci fekk yow. Kooko itam gàllankoor loola. Mu xam ne nag koo xam ne jógee Njaareem bii ñëw Tuubaa, bu ko bëggee du sotti, su nee damay wut autorisation ngir aji Màkka, loola moom wax na ko. Moo tax mu ne yitte jooje lam ko yitteel yitteel, jotliwu ko ña yore woon pouvoir bi ci jamono jooje. Mu teg ca ne waaye nag loolee nee na sëñ Mbàkke Buso wax ba léegi, nee na ak njabootam Yàlla baax na ne bañ ajale ko Màkka, dem nañ aji Màkka delsiwaat. Mu teg ca ne nag nañ xam ne anna saalihaatil awlaad min mutimmaati saalihaatil walidayn. Loolee njabootam nga def, moom lañ ko defal. Ñaareelu mbir ba ci yitte yi nga xam ne sëñ Mbàkke Buso waxoon na ne yitteeloon na Sëriñ Tuubaa mu bàyyi ko fi, mooy ab jàngukaay. Jàngukaay boo xamante nii Sëriñ Mbàkke Buso wax na ne du jàngukaay bu ndaw, ndax nii la ko melal, dane: wa thaniyatu madrasatun takunu rihlatu Sénégal ilayha. Jàngukaay boo xamante ni Sénégal gépp dañuy laxas wuti ko, wuta nekk jàngukaay bu ndaw, du nekk itam daara ju ndaw. Mu ne ci jamonoom itam moom Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Mbàkke Buso mooy nett lii, te lii ñuy wax lépp ngir bëgg lay taayal bu ñu gisee Seex Abdul Ahad di yëngutu ci jumaa ba def ci lim ci def, di yëngutu ci jàngukaay ba def ci lim ci def, fan la ko teg.
Mu ne itam ci jamono jooju la Sëriñ Tuubaa waajaloon jàngukaay boobu ba wutal ko ay jumtukaay, wutal ko ba ci ay téeréem yañ fay jànge, yoo xamante ni nee na dajale woon na ci ay façon téere loo xamante ni Sëriñ Mbàkke Buso nee na néewaana fu ñuy dem di ko fa gis. Waajaloon ay nit yoo xam ne itam bu jàngukaay bu noppee ñoo fay jàngale ngir mën a jàngale mbooleem fànn yi. Mu ne nag jàngukaay boobee benn mu nekk Njaaréem wala mu nekk Tuubaa, fu mu fi nekkoon rek moo yem ci sëñ bi. Waaye nag mu ne kon lii buñ la ko dee wax ngir nga bëgg nga xam ne kat Seex Abdul Ahad Mbàkke ci dundal ak wattu ndonal Sëriñ Tuubaa tëndu ci wutoon, waaye daf koo tegoon fu wér. Kon la ñuy njëkk a tàmbulee ci tomb yooyu ci tënk mooy nan la Seex Abdul Ahad Mbàkke wattoo ndonal Sëriñ Tuubaa comme njiital diine, comme njiital diine. Seex Abdul Ahad Mbàkke ku daa roy Xaadimu Rasuul la ci jikkoom ja, ku meloo woon ay melokaanam la itam. Moo tax mu waajal boppam. Nam waajale boppam itam mooy fépp fu doomi soxna daan jaar ci wàllu xam-xam dafa jaar, jàng téereb Yàlla bi ba mokkal ko, jàng xam-xamu diine, darajaal xam-xam ak boroom xam-xam, ba noppi nangoo jëfe lam jàng, ba noppi itam soobu ngiram tasawuf, ba noppi sellal ak jaamu Yàllaam ngir jëm Yàlla, te lu muy def itam di ci seet, di ci bàyyi xel la ca Alquran wax ak la ca sunna wax, ba noppi itam xam àdduna, xam nu muy doxalee waa àdduna, ba noppi kawe yitte. Yii ñu la tuddal munta ñàkk ci ku bëgg a jiite aw nit te teg ko ci diine. Mënoo ñàkk am xam-xam, mënoo ñàkk darajaal xam-xam ak boroom xam-xam yi, mënoo ñàkk jëfee la nga xam, mënoo ñàkk roy ci nit ñu baax ñi, mënoo ñàkk a sellal sag jaamu Yàlla, mënoo ñàkk a tënku ci Alquran ak sunna, waaye mënoo ñàkk a xam àdduna itam. Te yépp nag ku xamoon Seex Abdul Ahad Mbàkke boo ko gëstoo da nga xam ne ci lii la nekkoon. Moo tax nag naaru gànnaar boo waxoon ci moom ne: xalifatuna sayxul karimu imaadu humaamun yura lil aalamiina simaadu taqiyun naqiyun aabidun wabnu aabidin labibun aribun aalimun wa jawaadun bi nee na Seex Abdul Ahad Mbàkke kilifa la woon gu mat kilifa mbindeef yi, ku ragaloon Yàlla la woon, ku sell la woon, jaamukatu Yàlla la woon, ndaxte doomi jaamukatu Yàlla la woon, ku amoon xel la, boroom xam-xam la, ku tabe la woon. Loolu nag lañuy sàkku ci kilifa diine mu roy ko itam. Kon dundal na ndonal Sëriñ Tuubaa comme njiital diine. Waaye yëmut ca loolu itam, dafa xamoon warugaru kilifa diine mu taxaw ca. Te warugaru kilifa diine nag weesuwut tasaare xam-xam. Munta des ginnaaw, mbokki jullit yi, xam-xam darajaal ko ak dundal ko ak tasaare ko ci kilifa diine munta ñàkk. Daan woote itam jëm ci lislaam, di défendre islam itam, yar nit ñi itam ci lislaam, yëkkati seen yitte, di digle lu baax, di tere lu bon. Lii munta ñàkk ci ay warugar ci képp koo xamante ni kilifa diine la. Moo tax Seex Abdul Ahad doon ne ko ci Sëriñ Tuubaa melokaan yooyu. Moo tax al ustaas Xaadim Ka, yàlla na ko Yàlla may fan wu gudd, waxoon Seex Abdul Ahad ca ba mu koy way ne ko: digle ndax sa ndigal kenn du ko delloo, ndax bi nga fi dikkee ba léegi nit ñépp xam nañ ne dëppoo ak àndandoo jot na, kon loo digle ñu def. Mur inna amraka laa yuraddu laqad bada bayna al anaami tafahumun wa wifaaqu. Moo tax nag a Seex Abdul Ahad daa woote ci luy benn la jullit ñi. Dégg ngeen discours bi fii sun doom ji wax léegi ci ni mu doon wax ci diggante tariixa yi, te loolu yëpp tam ñu ko doon ne ci Sëriñ Tuubaa ci fa kullu wirdin yuridul murida ba bay dee jeex li xadratillahi wala yaxida. Moo tax bennoo googee mu doon na ko ci Sëriñ Tuubaa, xam ne jullit yëpp benn la, mu jëf ko wax ko.
Daa sol aw dàllam tam di seeti kilifay diine, di tasaare jàmm, fu aw ay nar a tàkke mu fay ko. Looloo tax nag beneen naaru gànnaar ba wax ci moom ne ku daa dimbule nit ñi la. Boroom aajo su ma saa dikk ci Seex Abdul Ahad di sàkku ku faj aajoom joojee, def na ko fajal aajoom joojee te ca nam gën a gaawe. Te ku ñëw di sàkku ci moom ndolleen tam mu dolli ko. Wa in jaahu du xaajatin tuqda aajilan wa in jaahu man yastaziidu yuzaadu. Mu teg ca nag ku ñëw ci Seex Abdul Ahad tam di jàmbat si, dana fa fekk nopp bu koy déglu. Loolee la Xaadim Rasul taggewoon yonent bi dégg ah musxin li xaakim ak ne muskin li saakin, bisrun li xaakim, bisrun li baakin ak musqin li xaakim ca Mawaahib. Mu ne itam melokaan woowee la Seex Abdul Ahad doon ne ci Sëriñ Tuubaa. Wa in jaahu man yastaki yasku aajilan, ku ñëw ci moom di jàmbat si dana fa fekk nopp bu koy déglu. Wa in jaahu man yastaqiidu yuqaadu, kuy ñëw itam kuñ tooñ tam sàkk ku ko dimbal ba mu joti àqam itam dana fa fekk nopp bu ko dimbale bu sol aw dàllam jàppale ko ci loolee. Loolu nag mooy melokaan yi kilifa yi diine. Moo tax nag Seex Abdul Ahad Mbàkke doon noon Sëriñ Tuubaa ci noonu, nekkoon ku ñeme lool, nga xamante ni amut ku muy ragal ku dul Yàlla tabaaraka wa taala, nekkoon ku am ak dogu, nekkoon itam ku am ak taalibe, bëggoon Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Loolu kon mooy tomb bu njëkk bi, ndax wax naa ne ci tënk lay doon, mooy nan la doon ne Sëriñ Tuubaa ak nan la dundaleen doonal Sëriñ Tuubaa comme njiital diine. Bu ñaareel bi, nan la Seex Abdul Ahad Mbàkke dundaleen doonal Sëriñ Tuubaa ci Tuubaa gi. Ba ci njëkk mooy fexe ba Tuubaa nekkee na ko Sëriñ Tuubaa bëgge woon, mu def ca lam kéem lay kàttanam. Ndax xam na ne Sëriñ Tuubaa dafa bëggoon dëkkam bi nekk misaal dëkk yu bari roy. Sëriñ Tuubaa benn dëkk bii taxu ko woon a jóg, waaye dafa bëggoon mu nekk misaal moo xamante ni dëkkab lislaam bu jóg ñu roy ca ba mel noonu. Moo tax nag mu jël Tuubaa dundal ko, laabal ko ci mbooleem yu bon yu nit ñu bon ñi doon def, mu jële ko fi. Woo nit ñi itam ne ñëw leen dëkk Tuubaa. Foofu ba tamitam teg ko ci Matlabul Fawzayni la ca Sëriñ Tuubaa doon ñaan lépp, mu jéem ñaan googee dëggoo ci loxoom. Moo tax Alxaaji Muhammadul Mahmoud Ñang, Yàlla Yàlla yokk aw fanam, ba muy wax Sëriñ Abdul Ahad ak taxawaayam, mu boole ca ne laabal na suuf si, jële fi sobe si, jële fi lu araam, jële fi am po. Wa tahharal arda wal aswaaqa min najisin wa min xaraamin wa min lahwin wa mastamala. Moo tax itam geneen kilifa wax ci Seex Abdul Ahad ci ni mu laabale dëkkab Tuubaa ba mu nekk dëkkab lislaam bu ñu war di roy. Nee na Seex Abdul Ahad fu mu masaa gis luñ sos ci diine te jagut, sos ko ci turu diine, koo man di doon dana la weddi ba ñëpp xam ne weddi na la. Qad kaana yunkiru kulla muhdasatin yura fi diini yunkiru kulla di idlaali. Mu teg ca ne itam kenn du ànd ak Seex Abdul Ahad ba noppi nag di wuuteeg sariya mu da ca bàyyi. Lam yarda fi ashaabihi bi muxaalifin lis sar'i is huwa min dawil idlaali. Moo tax mu ne kon nag jamono jépp nañ ànd te puukare woo ku mel ne Seex Abdul Ahad mii ni nga xamante ni waa àdduna jëpp àndandoo na ci. Yaa dahru tih bi sayxi qad baahat bihi haadi l magharibu ma bani Sénégal. Loolu moom la ñuy tudd ci gàttal, ndax lim def ci Touba ñeneen ñi buñ dikkee man koo gën a leeral, waaye def na Touba daal, dundal na fi ndonal Sëñ Touba ci soppi ko muy dëkkab lislaam. Ñetteelu tomb ba ci gàttal mooy nan la wattoo itam jàngukaay yi ci Touba. Kooku dañ ciy jël CRS Cheikh Mouhamadul Fadil moom Cheikh Abdou Khadir Mbacké, ci bi muy way bàyyi taxam boobu di Cheikh Abdoul Ahad, dane woon bis naka tey am nañ sëriñ boo xamante ni day àtte, te àtte bu mu àtte ci dëgg la koy teg.
Ñu ne ko ñan ñoo am loolu? Mu ne nahnul muridina lanal yawma kal mu'taadi sayxu xalifatin duraa xaakiman bil xaqi nahnul muridina. Mu tekki ne Seex Abdul Ahad moomu kat ku lewet la, ku dëggu la, nit la koo xamante nii lay baaxam mooy bernde aw ñam di ko jox yatiim yi ak miskin yi, jirim yi ak ñu ñàkk yi. Wa hada xalimun saadiqul wa'di wamruun qad i'taada it'aaman yatiman wa miskina. Sëriñ Fall moom Seex Abdul Xaadir Mbàkke mooy wax lii Sëriñ Abdul Ahad. Mu ñëw ci nam daa taxawoo jàngukaay yi, ndax ci lañ toll. Mu ne wa yunfiqu dawman fi binaai madarisa malaayina la tuxsa wa yu'til murabbina. Nee na waxtu nekk Seex Abdul Ahad day fob alalam di ko def ci tabax ay jàngukaay, ay million nee na la cay dugal, ba noppi du cay day taxaw itam ñay jàngale, ñay yare, da leen di taxaw. Te mu ne loolee mu cay def ak lam cay joxe ngir jëm Yàlla rek la, waaye amut, du ca ñaaxe, du ca teg benn loraange, du ko yéem itam te du ca ngistal. Wala yutbiu l i'taa mannan wala adan wa ma huwa daa ujbin wa laysa yuraina. Kon loolu ci gàttal itam noonu la taxawoo jàngukaay. Ñeenteel ba, nan la wattoo jàkke yi, ndax yaakaar naa ne boobu bu jeexee liy des ci waxtaan wi dootu bari. Ni mu wattoo jàkke yi itam di su ko firim fàcce, waaye dañuy indi seen seere rek, muy Alxaaji Mouhamadou Mahmoud Ñang moomu li mu waxoon ne ni mu taxawoo jumaay Tuubaa moom Seex Abdul Ahad ak ni mu ko liggéeyee waat ak lam ca yokk. Te loolu lépp nag ñu delluwaat ci li ma jëkkoon wax ne tëndutuwu ko, waaye dafa xamoon ne mébétam Sëriñ Tuubaa la, mu bay ca ab toolam. Moo tax mu ne woon: wa baada an zaada taamiran wa tawsiatan lil masjidi rahbi fiihi baada an kamula qad zaada zaxrafatan zaadat rawnaqatan wa rawatan wa jamalan qalla ma xasala. Noonu la taxawee kon ci jumaay Tuubaa, di su ko mën a firim fàcce ak di ko teqale, ndax am na ñu yore waxtaan woowu. Beneen naaru gànnaar wax ci moom ne Seex Abdul Ahad kawe na ak maasam ci bari lu muy jombale, kawe na ak maasam ci jaamu Yàlla, kawe na ak maasam ci ñaan Yàlla, ak ci suufeel gi mu daan suufeel jëmmam ngir jëm Yàlla, ak ni mu daa wàcce boppam, ak ni mu daa toroxloo ngir jëm Yàlla. Yaa faiqan aqraanahu fi ajfatin wa taabudin wa tanassukin wa tabattulin wa tawaaduin lillahi jalla jalaaluhu wa tabaausin wa tamaskunin wa tadalluli. Mu teg ca ne ku daa sori la itam lépp luy lore, ku daa gaawantu la jëm ci aw yiw, wa tabaudin an kulli amrin dairin wa tasarruin lil xayri duuna taamuli. Kon noonu la doon wattoo jumaa yi, waaye noonu la doon wattoo itam jàngukaay yi. Ndono loolu noonu la ca taxawee. Juróomeel ba, nan la doon wattoo itam daaray alquran yi, ak nan la doon wàcce itam kër ak téere gi ñu koy wax kàggu, ak nan la daan taxawoo itam ci tasaare mbindum Serigne Touba ngir mu gën a yaatu, ak fonkaat jeexital ji fi Serigne Touba bàyyi woon ak li fi taalibe bi mag ya bàyyi woon. Moo tax moom itam duñ ca xóot, waaye dañuy wax ne rek am na naaru gànnaar boo waxoon ne ba muy yéem móolukaay bi Seex Abdul Ahad taxawaloon ci fii ci biir kër ak téere yi di móolu ay téere, mu ne gis na fa móolukaay boo xamante ni rafetaay ba mu am kawe na móolukaay yam gisoon ca suufa Saam ak Yaman. Lillahi matbaatun fi sakliha alxasani faaqat mataabia ardi saami wal yamani. Ñu ne ko ko tabax, mu ne saadal xalifatu dul ulya qawaidaha li yansura diina bil ayaati wa sunani. Nee na Seex Abdul Ahad moo ko tabax, te la tax mu tabax ko mooy tasaare diine te teg ko ci alquran ak sunna. Mu ne foofa boo fa demee danga fa fekk téere yoo xamante nii yéeme na, bari na. Moo tax noppal na ñiy sàkku xam-xam ci coonab sàkku xam-xam. Kam min kitaabin jalilin abrazathu lana Fartaaxat tullaabuhu min wartatil mihani. Waaye bu dee dundal kër ak téere googu nag, nañ delluwaat itam ci loolu sëñ Mbàkke bu sa waxoon ci ne Sëriñ Tuubaa waajaloon na daara joo xamante ni Sénégal gépp dañuy laxas wuti ko waajal ay téere. Kon bu tabaxee kër ak téere wut ab móorukaay, dañuy xam ne kon tëllutuwut ba léegi, waaye day dox ci jéegoy Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu. Juróom-benneel bi nga xamante ni mooy mujj ci waxtaan wi mooy nan la wattoo ndonal Sëriñ Tuubaa muy jeexit yi. Boo demee ci daaray kaamil da nga fa fekk mu dajale fa lenn ci ay lal ak i jumtukaay yoo xamante ni ab joxoñ la boo xam ne dafa bëgg nii nit ñi xëre ci yenn jeexit yi nga xam ne ñenn ñi ci seenu xër sax, te xër ba am solo mooy xër boo xamante ni diine ak xam-xam daf koo lal. Ci seenu xër sax dañuy fob jeexit ju am solo joo xam ne buñ ko bàyyi woon seen ginnaaw nit ñi jariñoo ko, ñu ne nañ ma ko dencaale suma faatoo. Mu joxañ leen nag jeexit jooju kat mën naa am lu ñuy tuddee miise boo xamante ni ku dem wala ku ko fekkee wutoon boo ñëwee ñu ne la jeexitali Sëriñ Tuubaa ne nga barkeelu ca. Loolu lu waay waay bëgg a barkeelu barkeelu ne nañ ko ko dencaale, buñ ko bàyyi woon, bu ko bàyyi woon ginnaawam ñeneen ñu ko gisutoon gis ko, fa la njëriñ lay gën a yokkoo. Mu joxañ leen loolu nag, loola nga xam ne diis caa war a xool xam ne kon lu mel ne miise itam munta ñàkk ngir jëmmal jeexitali Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu. Li ñuy mujjantal nag mooy nan la doon ne Sëriñ Tuubaa ci wàllu liggéey ngir fàggu lu lew. Na Sëriñ Tuubaa doon def di ubbi ay gox ak i dëkk, di fa beroog taalibe yi, di jaamu Yàlla, di leen yar, noonu la Seex Abdul Ahad dundale woon dëkk yii ma lay bëgg a tudd: Kàbbu Gay ca la, Kàdd Ballo ji ca la bokk, Daaru Salaam Bokki Barga, Touba Belel, Touba Murid. Kon nag bala ñuy xaaj moo kàddu bi, dañuy wax ne kii mooy Seex Abdul Ahad mi nga xamante ni mën nañoo wax ne ci lépp la doon ne Serigne Touba, waaye liggéey na liggéey bu rëy rëy itam ci wattu ndonal Serigne Touba. Loolu lenn la ci woon, du lépp. Xóotaluñ ko itam ngir xam ne kilifa yi nga xam ne ñoo seq waxtaan wi mën nañ koo gën a firim fàcc, gën ko yaatal. Ñoo ngi delluwaat kàddu gi.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadul Fadel, yaakaar naa ndoon la Serigne Touba leer na nañ, waaye taxawaayu Serigne Abdou Lahad tam ci biir ndoonal Serigne Touba leer na nañ. Wax ji moom jërul commentaire, ndax ko commentaire sax danga koy far taqal. Jërëjëf sëñ Fallou, lañ seetlu woon ci point boobu indil nga ñu ci ba indil ñu ci lu kawe suñ jot, waaye lépp day dellu rek ci kàddu gi nga xam ne moom la Cheikh Ahmadou Rafaay ubbee woon, te mooy kàddu googu Serigne Touba waxoon ci feeñu jamono ne na ma ko ñépp ñaanal ndax am naa ci moom yaakaar. Loolu moo waral yii nga tudd wax ne Serigne Mbacke Bousso moo waxoon ne bëgg-bëgg Serigne Touba lenn lu nekk ci yooyu gis nañu taxawaayu Cheikh Abdoul Ahad ci biir, te wax nga ko, lim nga ko mu toll ci juróom-benn. Mooy Serigne Abdoul Ahad ka shaxsiyatin muslimatin wa ka qaidin diiniyin kabir. Serigne Abdoul Ahad ni mu nekkee personnalité boo xam ne foo nee jàkk ci moom rek sa xel dem ci l'islam, ndax day dundal, day personnalité boo xam ne day incarné ak njullit, nekk itam kilifa diine bu mag goo xam ne fu mu yëkkatee kàddoom képp kuy wóoyu ci tiru diine da nga ko bàyyi xel, da nga ko jàpp xel, ni ko sëriñ bi waxee woon léegi. Corrigé nañu, nee na ñuy wax ñu koy jàpp xel. Waaye gis nañu it ab taxawaayam ci dëkk bii nga xam ne mooy dëkk Touba bi nga xam ne doonoon na dëkk bu Sëriñ Touba bàyyi xel. Ci foofu sax la ñuy bëgg a ñëw. Tudd nga ci yim fi gën a taxawu jàngukaayu xam-xam yi, tudd nga ci jàkka yi, tudd nga ci itam bibliothèque bi, tudd nga ci dem liggéey ngir fàggu lu lew. Ci biir dëkk Tuubaa boobu nag ci la ñuy waaj ñëw ak Sëriñ Amsa. Gis nañ ne Sëriñ Abdou Lahad bi mu ñëwee ab liggéeyam mi ngi ko sof fi mag ñi ko jiitu woon yemoon. Fekk na ni nga ko waxee léegi, jumaa ji doonoon naalub Sëriñ Tuubaa boo xam ne moo ko santaane woon, Magam ya fi jiitu woon taxawu ko ba julli ko, waaye bañ ko jullee keroog bi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Fadil bi ngi ndokkeel Serigne Touba ci matuk jumaa ji, mag ñi wax nañu ne dafa ko wax ne ko ci kàddu gu ñëpp yi dégg: fii kat la jamono tollook ñun, moo tax ñu toll ko ak yow, ñu toll fa ak yow, waaye bu ko jamono weesoo ñu weesu ko ak yow ba fu mu nekk yemul fenn. Wax ne wal bëtitam ne gees murid yi ne leen seen yaxub jumaa ngoog ba fu mu. Kon mel na ne bàyyi woon na xel ne ëllëg ak si biir taaral ko moom du wees mukk, waaye yokk koy du wees mukk. Waaye jamono yooyu xel dajutoon ne des na ko mën a yokk, ndax jamono yi ñu koy liggéey ñi ko fekk woon lii fu ko nit di liggéeyee lañ doon xalaat, fu nit di jëlee alal du ko liggéey ak matériel du ko liggéey. Waaye bokkoon na ci leen gën a jaaxal fu nit di jëlee mbooloo mu ko feesal. Waaye booba Sëriñ Tuubaa moom gisoon na lépp, ñi ma fi bàyyi woon itam di ay mag ñoo xam ne bàyyee na leen gis-gis bu rëy booba, gisoon nañ lépp. Ba tax na bi Sëñ Fallu jógee, fi mu njëkk a tàmbalee ab liggéeyam mooy ci jumaa jooju nga xam ne joxoon Sëriñ Tuubaa la woon, te Sëriñ Tuubaa waxoon ne ko ci feeñ feeñ ba faw. Mu miiree jumaa ji, dellu yeesalaat itam liggéey bi ci biir, gën koo rafetal ni nga ko waxee léegi ci biir liggéey bi, dellu yokk jumaa ji. Yooyu yëpp ci jumaa ji la bokk. Miiraat ko beneen miir, te mooy miir bi sisoon ci yokk jumaa ji. Miir bi mi ngi dund ba léegi. Ci wàllu dëkk bi mu yeesalaat marché bi nga xam ne mooy marché bi nga xam ne magam ju baax ji Cheikh Mouhamadul Fadil moo ko daan woote. Te dégg naa ci kilifa bu baax mu wax ne jumaa ji moo jëmmal Tuubaa, ngir ba mu noppee dañu ne fii kat jumaa ji toll nii ku ko tabax fa balay fàtte balaa nit a julli faaw ma jàpp, kon dëkk bi faaw ma amul ndox, forage jut. Ñu ne ah waaw, jumaa ji kat fu ñu ko tabax aw nit faaw ñu di fa ñëw di julli si, kon faaw mu amu yoon ay te li taxaw. Ñu ne waaw, jumaa ji ku toll nii xanaa ku ko tabax ba mu egg doo dëkk di taal ay sonde rek lampe pétrole, kon courant jutu. Ñu ne waaw, dëkk bu toll nii ku ko tabax, jumaa ji toll nii ku ko tabax faaw nit ñi di julli si, nit ñi itam lu leen fay tey bañ mën a julli si. Ñu ne kon nañ wut ab marché te di ko woote ajjuma, bu ko defee mbooloo mi di fi daje di mën a joxe waxtu julli di fi fagguwaale itam lu lew. Ñu tabax marché. Yooyu yëpp nag doon yoo xam ne ab dëkk mënu koo ñàkk, waaye lenn lu ci nekk itam am na lu mu jëriñ ab dëkk. Kon lu yett yooyu la njëkk a def ci jumaa ji, mooy miir na ko, yeesalaat na ko ci wàllu taaral ko, waaye yokk na ko itam. Ginnaaw loolu it wax naa léegi ne tabaxaat na marché Ocass, yokk na forage bi. Dégg nañ ci ay waxtaanam muy wax banaan def nañ fi lu toll ci 120 kilomètre ci ay buumi làmp ci lu ko leer. Kooku yokk na courant bi bu baax a baax, waaye yokk na itam téléphone bi itam amoon na fi, waaye manuel moo fi amoon, téléphone automatique ci jamonoom la fi ñëwee. Ndox mi itam yokk nañ ci ay kilomètres yoo xam ne extension la ci réseau ndox mi, loo xam ne yaatu na lool.